عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Dieng Saala TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte mu yaatu ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne. Tey nag ñu ngi ci guddi gu mag, guddi gu tedd, di guddi gi Laylatu Xadr. Laylatu Xadr nag, ni ko sunu borom waxee si alxuraan, moo gën junniy guddi. Tey nag ñoo ngi fii ci daayira Rawdu Rayaahin Touba Kër Ñang. Ñoom nag ñuy dundal bis bi at mu jot. Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di topp jëwriñ Serigne Cheikh Diop. Ñu fas yéene ko laaj ay laaj yu jëm ci daayira bi ak li nga xam ne noonu la ñuy dundalee guddi gi. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi seetaan Dieng Saala TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Dieng Saala TV, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di rafetlu seen teewaay ci bis bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi. Waaw, bis bi moom bis la boo xam ne moom Rawdu Rayaahiin yàgg na koo dundal. Tey nag mooy 17 at, te lépp nag ñu teg ko ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Ginnaaw bi nga xamee ni jóge na fi it, mboolem xalif bu fi nekk it ci ndigalam rek la ñu dox. Liggéey bi nag du leen lu dundal ko ci alxuraan ak xasida ak joxe bernde, comme ni ko sëriñ bi bëggee woon rek ci weeru koor.
Waaw. Mu mel ni ni nga ko waxee, yàgg ngeen ko amal, boobu jamonoy Serigne Saliou la woon. Ren moo toll si ñaata at?
Waaw, mooy 17 at ci ren.
Ci naka ngeen koy faral di dundalee?
Waaw, ni ñu koy dundalee mooy bu ñu koy waajal, danañ ko waajal ci alxuraanu karim. Maanaam at yu daayira bi am rek, loolu la ñuy wàcce kaamil. Ren mooy 20 kaamil ak ñett, di 20 at ak ñett daayira bi. Bu ñu noppee nag dugg ci wàllum jàngu xasida yi, ci lim yi nga xam ne danañ koy soxlawoo ci lu ci mel ni xasida alhamdulilah mu jib sil xadar. Bu ko defee nag, bu ñu yeggee ci bis bi, bu ñu joxee berne ba pare, noonu la ñuy ñëw def conférence boo xam ne danañ ci def thème boo xam ne dana yitteel askan wi. Tey ñu doon thème boo xam mooy àqi dëkkandoo. Ginnaaw bi it, bu ko weesoo, dañuy def njàngum rajas. Bu njàngum rajas weesoo, njàngum kuréel yi moo koy àggale.
Ñu gis ne tamit kuréel yi nga xam ne ay invité la, ñoom it ñëw nañ fi amal fi taxawaay bu am solo.
Waaw, kuréel invité yi ñëw na fi, ñoo ngi leen joxoon heure 22 heures ba 0 heure demi. Ñoom ñëw nañ fi, jaar fi, moo xam suñu mbokki kuréel yi ñu dëkk lépp, rawatina nag waa daahiratu Mawaahibu Naafi jaar nañ fi. Nga xam ni ñu ne ñoom lépp benn lañ, te it koñ bi it lépp benn la, dañoo bokk ay jëmukaay, bokk ku ñu kenn ku ñu liggéeyal. Kon nag la ci am solo mooy fexe nii ñu def rek ñu def ko te gën koo dëgëral, muy ànd boo xam ni bu sax dàkk la, boo xam ni Yàlla ak sëriñ bi rek mooy tax ñu sàmm ko bu baax a baax, te xam ni la tax sëriñ bi boole ñu, ñu bokk ay bëgg-bëgg, nañu xam ni loola bu ñu ko kenn yàqal, bu dara tax ñu ci def nen nuñ ci war def, nañ jël lépp rek te xool ku ci nekk moroomam na ko xool jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te ñu ngi ñaanal seen daayira boobu di Mawaahibu Naafi, sunu borom defal leen tawfiix ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci liggéey bi, sunu borom defal leen kaw njortam. Waaye nag di beral ak cant ak siyaar Sëriñ Fallou Galas Ñang, ndax it mi ngi ci xidma bi ak mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi nii teew nañ ci liggéey bi, te lépp rek dara warlu ko lu dul liggéey bi Sëriñ Tuubaa, ànd booloo di ko def rek, waaw.
Ñu gis ne tamit innovation bi day am chaque année, ndax ahlu xasida ci góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñu ngi amal liggéey bi.
Waaw, moom chaque année rek dañuy fexe ba di gën a jege bëggug sëriñ bi rek. Soxna yi gis nga leen, ñoom it ñu ngi ci durus bi, góor ñi it ñu ngi ci durus bi. Organisation bi ku nekk mi ngi ci ak wàllam. Maanaam dañuy, ndaxte booy fekkee ne da ngay jaamu Yàlla te bëgg mu sell, da ngay fexe di xool ni ko sëriñ bi bëggee ak ni ko sunu borom bëgg nga di ko defee. Mooy lu ci nekk, ña jigéen ña war a séddale wala ña war ko toppatoo, jigéen ñi ñoo koy toppatoo, ña góor ñi war a toppatoo ñoo koy toppatoo. Ndax Sëriñ Saliou, ku nekk xam na ni mosul bëgg maanaam ab jaxasoo góor ak jigéen. Kon moo tax suñu organisation saa yooyu ñëwee rek ci loolu nga ciy xool, ndax it képp koo xam da ngay wut ngërëmal Yàlla wala ngay wut ngërëmal Sëriñ Tuubaa, da ngay fexe ba mu sell rek. Bu sellee rek, suñu borom mën na defal tawfiq ba nga am nga ni ko bëggee.
Ñu gis ne bis bi bu ñëwee, kilifa yi dinañ bàyyee ko fu nekk ñëw ngir ànd ko ak yéen dundal bis bi. Ban complicité moo am seen diggante?
Waaw, relation bi nga xam ni daayira Rawdu Rayaahin am na ko kilifa yi, mooy relation boo xam ni lépp rek mooy fas yéene di xeeñtu sëriñ bi. Te ñun dañoo wax ni képp koo xam ni sant nga Mbàkke wala ñu lay tudd di tudd sëriñ bi rek, ñun suñu kilifa ngay doon. Amuñu xàjj, amuñu seen. Moo waral nag nga gis waa Rawdu Rayaahin indi nañ fi délégation bu mag, waa Kër Ñang indi fi délégation bu mag, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, kër Maam Saliou Fall indi fi délégation, waa kër sëñ Mamor Diarra indi fi délégation, sëñ Bass Abdou Khadir yónnee fi. Mbooleem ñi nga xam ne daal ñoom lañ séqal, saa su ne da ngeen di gis seen taxawaay muy ñu ciy ñëw ci ay kilifa yoo xam ni dañuy jóge ci gox yu ne. Waaye nag li ko waral mooy daayira bi moom, képp koo xam ni kilifa nga te am lenn loo ko sant ci sa bis rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa, moom day jàpp ni sëriñ bi la koy defal, da cay dem defe ko ni nga xam ni kemtalaay kàttanam la.
Waaw. Xanaa ñu bàyyi la rek nga daal di
Waaw.
Tamit siyaaraale jëwriñ Serigne Moune Ndiaye. Mel ni moom itam ko am pësteef la, waaye ci gannaaw rek lay ne, du nangoo feeñ benn yoon.
Waaw, loolu ak mbaax la, ndax koo xam ni moo jiite daayira bi 23 at te kenn mësu fee dégg kàddoom. Li ko waral mooy dafa jiitu ba pare jiitale. Jiitu jiitale nag mooy lépp lu ñuy def bu ci joxe xalaatam ba pare day xool nu ko nit ñi di defee rek, waaye amu ci moom yàq, amu ci ak defar. Moom daal day xam ni ñi mu ko sant danañ ko mat a sëkk. Loola nag ñu mooy rawatina ñi nga xam ni Serigne Abdou Kébé ak Baye Naar Fall jiite nañ leen, nga xam ne mooy organisation yi bu dee ci culturel bi Alé Diagne ma fa nekk. Loolu mooy waral maanaam xelam da ciy dal lool, waaye nag ak woyefam moo tax saa su ne du bëgg a feeñ, ak matu jëwrinam bëggut a doon dara lu dul taalib sëriñ bi. Ñun nag dañ koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi, ndaxte daayira bi nii mu toll nii ci ni muy doxee nii, ñu ne kii mooy jëwriñ ji te mbooloo mi bëri mënuñu koo xam. Loo la ko waral mooy ak woyefam, waaye mënoon na ko sagoo kii, waaye nag ngërëmu Sëñ Tuubaa képp lay wër. Kuy wër ngërëmu Sëñ Tuubaa nag daanaka nii rek ngay doxee. Waaw, wasalaamaaleykum.
Dem si gan yi. Jërëjëf mbokk yi, di nga mu ngoog mu nekk jëwriñ Serigne Cheikh Diop topp si ginnaaw jëwriñ Serigne Modou Ndiaye. Ni mu ko waxee rek, jëwriñ la joo xam ne moom du feeñ, ci gannaaw rek lay nekk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen bàyyi rek ngeen wéyale programme bi ci Dieng Saala TV. Jërë ngeen jëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.